Nit day maandu. Lam Ndate am ak la mu ñàkk concerné wu ko. Ndate la. Te nit ku nekk sa vie privée yow la. Te nag bari na ñoo xamante ne noonu dafa doy waar. Tey jii am na ku mën a koo xamante xëj na moom dafa xool Ndate rek neexu ko, loolu la mën a wax. Parce que des fois da nit da lay gis rek doo ko neex, mu wax ci yow lu ñaaw wala mu wax ci yow lu bon.
Tamit maman, yàq nit ki lan moo koy waral?
Bon.
Nit ki Yàlla may ko teraanga wala nit ñi xam ko.
Waaw.
Ah, nga bëgg a yàq, lan mooy andi loolu ci réew mi?
Kaay ma wax la.
Waaw.
Yàlla def na ko mu mën a way. Jongama, macha Allah, ku ko gis bëgg ko. Macha Allah, doomu jàmbur la, jekk, yaru, gëm boppam. Donc am na ñoo xamante ne dañ lay xool rek ne xoolee naa Abdou yaa ngi ci showbiz bi. Noonu lañ koy waxee, showbiz yaa ngi ci. Te gis nga ni muy demee. Nit da lay gis nga neexoo ko rek, mu jéem la waxal naka sudul noonu. Nit gis la neexoo ko, mu lay jéem a humilier. Nit gis la neexoo ko, mu lay jéem a detteel. Nit gis la neexoo ko, muy jéem a wax ci yow lu ñaaw, lu salte. Pape Bool moo ko waxoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Yàlla oyofal suuf ci kawam ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Moo doon wax ne àdduna groupe la, ku nekk ki la saf. Abdou, man xam naa ne bëgg nga ma. Mu sincère. Soo su ma ci sentiroon lu toll ni tarfatal ay ni soo ma woowee duma la jël. Te boo fexee ba jël ba ma jël la, nga ne ma mère, lan moo tax ma woo la jëloo ma? Ma ne la c'est parce que dama la sentirul. Barki Seydina Muhammad. Mbaa yow nu pour lan may ragal nit? Tey am na ñoo xamante ne tey buñ ma gisee mën nañu zappe parce que neexuma leen. Mais nag kaay ma wax la, toujours dama la koy wax, dama naan laan am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te chaque jour dama la koy wax, daa am ku mu seen ku mu toogal, am kuy ñëw. Kooku ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam: man de sang bi këlee di ñëw dafa mel ni ci ñun la jëm si, waaye Yàlla daa def nekkuma ci xolam. Sallallahu alayhi wa sallam ak mbaaxam ak teddam, mu ne ko: lan moo tax neexu la? Mu ne ko: dara, dama koo seen muy ñëw rek neexuma. Te wallaahi waa ji déggu ko, seenu ko sax. Bi waa ji doxee ba ñëw ba ci moom, nuyu ñëpp ak ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogaloon, mu nuyu ñëpp tëb waa ji. Sang bi ne ko: lan moo tax nga nuyu ñëpp tëb kii? Mu ne ko: sang bi, kii daa nekkul ci sama xol. Nit ñi nag loolu la ñu réere mbir. Wallaahi koo seetaan ba ne neexu la, nga dégg ko ba ne neexu la, nga séen ko ba ne neexu la, nga gis ko ba ne neexu la, neexoo ko. Ko sentiru sentiru la, foofu la ñu toll. Kon lan la luy problème bi? Nañ bàyyi soxor ak iñaan. Li nekk ci Abdou nekkul ci man, li ne ci man nekkul ci Abdou. Waa Abdou na jël wërsëgam, ma jël sama wërsëg, la vie continue. Nga soxore nit ki ba tax ngay wax ci moom lu ñaaw, wala nga ne da nga koy jéem a detteel, Yàlla detteel la, yëkkati ko par force te doo ci mën dara, ndax nag mbëggeel kenn du ko forcer.
Wallaay ndeysaan, man de wax dëgg fa Yàlla ba baax, à chaque fois su may defee émission du ma bëgg émission bu jeex, parce que li ngay wax man daf ma neex aussi. Man xam naa ni ñi lay seetaan aussi noonu la leen neexee. Aussi tamit dañuy jàll rek ci bi ndaxte jàllee, dégg nañ benn audio bu fuité, naam sax ñi ngi naan yàgg na ci kaaw Jayla aussi, moom it moom ak ki nga xamante moom mooy borom këram, dem borom këram di ko saaga. Moom aussi ñu koy dégg mu naan depuis bi ma takkee ba léegi aw ma lu ma neex yu demee noonu. Maman, lan moo waral célébrité yi, maanaam ñi nga xamante ni dañoo siw, ñu xam leen, à chaque fois seen sëy di demee noonu? Ban jàngat aussi nga ci am?
Mais audio boobu nan la nit ñi def ba dégg ko?
Ñee nañ xaritam moom moo ko génne.
Moo tax xarit amul.
Dëgg la.
Parce que xaritam bi génne loolu du xarit, ennemi la.
Ennemi, tout à fait.
Parce que am na loo xamante ne ci ñaari way dencante yi, loolu leneen la. Abdou, am na ñu fiy sëyi am problème ak seeni jëkkër, Doxe wuñ ko, waxe wuñ ko. Am na ñu fiy sëy, seeni jëkkër di leen def naka sudul noonu, doxe wuñ ko, waxe wuñ ko, parce que sëy secret la. Am na ñuy dund lu métti, mais ñi ngi toog di sëy di muñ te Yàlla tax. Mais tey loolu moo tax ma ne la, gis nga, boo dee jeeg di sëy, waroo wut xarit. Na sa jëkkër doon sa xarit ak say doom. Boo ca amul doom it, na sa jëkkër doon sa xarit ak sa yaay. Point.
Te léegi xale yi kuy sëy, buñ la teree sa xarit nga ni nga mer.
Mais xarit moo amatul jamono ju ñu toll nii. Pour man, am na ñoo xamante ne pour ñoom xarit am na, mais man, pour man xarit amul, parce que Olof day wax ne bëñ weex na waaye deret ko lal. Nit ñi liñ lay wan ak li nga xamante ne loolu la ñuy jëf ak yow ak liñ la yéene ci seen biir xol du benn. Hypocrite yi dañoo bari. Di la ree yow la, wala dama laa bëgg, wala di kaf ak yow, di reew ak yow. Fekk na boobu boo dee woon amaana sax dañuy tëgg tànn béer. Moo tax il faut que gars yi di méfier wu, bañ a am xarit, bañ a am àndandoo. Boo dee liggéey, na sa liggéey doon sa xarit. Nga am jëkkër, na sa jëkkër doon sa xarit. Nga am jabar, na sa jabar doon sa xarit ak sa yaay ak say sœur ak say frère yi nga xam ne xëj na bëgg nañ la. Loolu rek mooy affaire bi, du leneen. Dëkk bi moo demee noonu, awma xarit.
D'accord, maman nee na may amul xarit, mi ngi noonu. Maman, vraiment am naa mbégte di la dalal, parce que comme ni ma la ko waxee bi li nga xamante ni ndaxte génn na wax, ñu bari nag ñu la doon laaj que Abdou demal seetul ñu ki nga xamante moom mooy suñu maman Diodo Mbaye, mu wax ci li nga xamante ne ni moom naam bu waxee sénégalais nañ ko déglu ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni da nga koy wax, ci yar gi ak ci teey bi, ak aussi tamit gëm sa bopp bi nga xamante ni gëm nga ko sa bopp. Ñu bari nag loolu la soppee. Di la wax ni daal amoon naa mbégte vraiment di la dalal, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak sa soppe yi lay suivre à chaque fois.
Waaw, Dieyla, ma koy wax ne ko na gën a góorgóorlu moom tamit, jàpp sëyam. Xale la, am na talent, nit ñi bëgg nañ ko. Yàlla na ko Yàlla gën a lafal cat, làq ko fa yàq yeggul. Ndaxte mi nga xamante ne ci moom nga ma doon laajit, yal na Yàlla jubaale ko waat ak boroom këram, ñu nekk ci jàmm, nekk benn, parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën. Abdou Taman, jàmm daf may dundal. Maa ngi nuyu nag waa TFM, Njaga, Buuba, Yuusu, Biraan, di nuyu Amina Poté, sama rakk ji, chéri Lamine Naar, chéri Malick Fall. Waaw, chéri Malick Naar. Waaw kañ faaleen boobu nga xam ne ndar-ndar la, waaye dama koo fonk, dama koo.